Da ngeen mar, da ngeen tëdd biti, bu leen ko jege. Mbokk yi, cosaanu politique foofu la déparé. Adama ànd ak madame, am nañ fii ay weer di lekk ca yéen leen wax, di naan ci yéen leen wax, bàyyi fa lañ leen tere. Peut-être 3 mois, 4. Benn bis am ku fa ñëw, ku sol ab kap, sol tuba yu bokkut ak ya fa xew, di taal luy saxar ca gémmiñ ga, di wax di logg-loggal. Ëmma gaa yi daal di am gan. Gan gaa ngi tudd Iblis, ñu gën koo xam ci seytaane. Lu fi yàqu moo ko yàq, wax la ko tey. Mu agsi amul badge, te bëgg naa dugg ci biir aljanna ji, amul badge. Te ka fa nekk muy xaasin, moom xamul nit diwoo ko fi yebal. Da ngay wane badge, sinon doo dugg. Léegi sax gis naa tubaab bi def na ko ba boo ñëwee ci porte yi léegi da ngay def nii mu ubbeeku nga dugg, wala nga dugalub code 13 24 mu ubbeeku nga dugg. Léegi tubaab baa ngi def loolu. Seytaane ñëw munta dugg. Am na fa ñaari fan. Ñenn ña nee ñan jaana ko dugal, ñenn ña ne mbaam. Ñenn ñi nee nañ jaana ko fa dugal, ñenn ña ne mbaam. Waaye mu dugg na. Moo tax mbaam foo seen muy ŋaax day tàllal la ca ginnaawam. Nee nañ ci la Iblis jàppoon moo tax. Jaan it fi ne fu ñu ko gis rek yar bi dal fi ne bu jaan ñëwoon fii bala ñoo am jàmm mu dee. Lum nu def moo yàq su noos ga woon ca aljanna. Sérieux wut moo ko yàq. Jaan moom rek ñun suñ problème ñun ñëpp maag ëmb jaan rey rek. Donte da nga seen ñu ko koy jàpp ak def yim nag, waaye dana la war benn bis ne la kappit. Nee nañ jàppkatu jaan jaanu koy mujj du lañ wax de. Ah, dégg naa ko ba tey de. Waaye daal dugg na ëmb. Bi mu duggee nuyu leen langage bu bokkut ak seen bos, ñu fan ko àdduna tukki. Xam nga ko miin assalaamu aleykum, bu déggee bonjour la bàyyi Xaadima Jaxate kala waxoon akrahu qawman uhayyihim bi bonjour. Nee na bonjour neexu ko. Waaye lu mu ci man bi mu ñëwee fekk noos gi ngeen ndékkil aadama, ah, muur xuj attunu ko. Ndékki loo xam ne taabal ji duubul taabal la, fruit boo yaakaar rek ma nga ca kaw taabal ji, plus nag yu ron yooyu te xonq nag susu waxal moom kat dafa bëri loolu su susu son ah ah saucisson. Man de mënuma turi, waaye daal danaa ko gis mu def nii ñu koy dugal ci mburu yi. Yooyu sax am na ci, waaye am na fruit bu amut, mooy biñ leen tere. Iblis nuyu leen, commencé jàmmante, ñu fay ko. Te ki bëgg a yàq sa pas-pas Du waxtaan ak yow ci pas-pas, ci logique lay waxtaan ak yow. Te ku bàyyi imaan ñëw ci logique, daane la yomb. Benn oustaz dañoo ma sa invité mag Cheikh Dan bi tey, ma ne ko nan briefing bala ñoo dem. Mu ni ma ay ca, ma ne ko man dégguma tubaab, déggoo tubaab, te moom dégg na tubaab, dégg na arab. Bul fa wax benn baatu tubaab. Jox ma loxo, ma jox ko loxo, nu dem. Parce que boo fa làkkee tubaab te mu gën laa dégg tubaab, dalay nax. Waaw, lu am solo la. Gis nga, jigéen ji dàq sëy mooy jigéen ji bàyyi logique fële, tëral imaan, sëy ba neex. Mais boo defee logique, danga naan sama jëkkër, bon, sama nawle la, waaw, kër gi day def may def, tubéy ñaar loxo koy takk, mais mooy takk sër. Gis nga yooyu boo ko toppee doo fa am 4 mois. Mu ne leen mais yéen lii mooy ndekki li. Ñu ne waaw. Mu ne mais ndekki li des na. Lan moo ñëwut? Benn fruit bu tudd xuld. Xuld mi ngi ci garab gu tudd sajaratul xuld, mais fruit bi amu fi. Grand bismillah. Ñu ngi dalal sunu grand frère, il s'appelle Iran Ndaw. Yàlla yàlla yokk jàmm. Ma ne ki bëgg a yàq dalay yëkkati ci imaan, indi la ci logique. Bu la ca manee, boo ñëwee daf lay daan. Waaw, nga saa booy seetaan Barça ak Real, nga seen Real bàyyi paas yu longu di def yu gàtt, tey la ko Barça di gañe. Ma wax la ko tey. Waaye bu kee di def paasam yu gàtt, kii def paas ya mënoon, moom da koy sonal, mu sonal ko rek. Mooy footballu Sénégal. Ëmma gars yi footballuñ dara tey, ndekete loolu mooy seen football ñoom. Ah, yàlla na yàlla dimbali. Mu ne leen na man gisuma ci ndekki li fruit bu tudd xuld. Ñu ne ko luy loolu? Mu ne amu fi garab gu fi nekk goo xam ne wattu leen ko. Ñu ne ko ah waaw, as garab la su ndaw su nekk fee. Mu ne mu ngoog, mas ngeen ci lekk? Mu ne ko déedéet, dañu ko tere. Loolu mooy iman, dañu ko tere. Logique mooy lu tax ñu tere leen ko. Iman mooy ah dañu ko tere rek. Logique ne ko mag mu tol ni yow ñu tere ko ak garab muy ndekki nekku fa te laajul ko ko tere, loolu defoon naa ne sa xel weesu na ko. Logique. Mu ne ko li tax ñu tere la ko waxuñu la ko, mais man soo ma ko laajee ma wax la ko. Imaan mooy laajuma la. Logique mooy nu mu demee. Imaan mooy laajuma la. Logique nag mooy nu mu demee. Mu fexe bam ne ko nu mu demee.
Maa ngi ci cosaanul politique, maa ngi ci maaraka fasila ca tàmbali ba, maa ngi ci xew-xew bu rëy boobu te lépp di ca déparé. Waaw. Mu ne ko gis nga garab gii, ki la ko tere ci lay lekk. Mu ne ko Yàlla, mu ne ko ci lay ndékki. Te boo ci ndékki Awa di ci ndékki, fin de mois du ko fi fekk. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, te garab gi dafa am ñaari njariñ. Benn bi mooy ku ci lekk doo dee. Bu ñaaral bi mooy ku ci lekk doo folliku. Mu ne ko kii kay lee tax mu tere ma ko. Jógoon na ci imaan, léegi ñëw na ci logique. Lu yàqu lu bari ci àdduna na foofu la yàqu. Waaw, léegi-léeg jigéen nekk ci sëyam mook jëkkëram, kër gi neex lool, ëmma kër gi neex lool. Buñ amee ceebu keccax, buñ añee ba pare, xar gu rëy, waxtaan wa jolli. Waaye menn màggatum yoor yoor moo fay ñëw, jële ko ci imaan, dugal ko ci logique. Moo tax màggat yoor yoor yi ñu leen di julliloo jullig yoor yoor, ndax duñu am temps wu dem ci kër jàmbur yi. Waaw, julli yoor yoor. Waaleykum salaam. Du dëgg. Kon ñu daal di xëy fas yéene ndékki ca garab ga. Naka ñu seex sàq mi wanaasu la leen Yàlla waxoon, seen yére ne fër fër, desetuñ dara, laa Aadama wala Hawa. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Ñu song garab ya pour fàq ca teg ci seen kaw. Garab guñ jub nga daw, garab guñ jub rek nga daw. Ndeysaan ba ndeysaan fuddan ne leen, fuddan ne leen man kaay leen. Fuddan moo leen recevoir, may leen quelques xob wala quelques car ñu teg ci seen kaw. Dooru yëg ne ñun def nañ erreur. Nga moo tax suñu borom bu nit di sëy mu may ko occasion wu fase juboo, fasewaat juboo. Ay boo fasewaatee, ah waaw, ëmma kooku buñ juboowatul moo tooñ. Fase nga ñu juboo, nga fasewaat ñu juboo. Suñu borom ne téyel, téyel kat, waaye nga dem fasewaat. Te kat li ma ci métti Iran mooy bu waa ji fase une troisième fois ba noppi day wut solution encore. Waaw, am na ci ko ma mas a fekk rajo Dunya ne ma oustaz, man de damaa fase sama jabar, bon may laaj ba xam lu ci lislaam wax. Ma ne ko ñaata yoon nga fase? Mu ne ndim yàgg mu ne fase naa ko benn yoon. Ma ne ko benn rek la waaye. Mu ne benn ni ndim yàgg mu ne non, deux, deux. Ma ne waaye deux rek la. Mu téye naat ba mu neex ko mu ne ma yaakaar naa am na trois ah. Ma ne ko lislaam nee na ko fase jabaram ñu defar, mu fasewaat ñu defar. Bu fasewaatee na wuti jabar, jabar ji wuti jëkkër. Bu ca tasee nag bu leen neexee àndaat comme man ngeen dëkk ci fase. Mu ne ma ah bon? Quoi lii la ñu wax de. Mu ne ma est-ce que am na benn ustaas bu nekk fii? Ma ne ko am pagaay. Waaye seytaane xoolal fi mu jaar Aadama ba gëmloo ko lim ko gëmloo, lekkloo ko ca garab ga. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhimaa min waraqil janna. Keroog la xaalis am valeur nag ëmma.
Min waraxil janna. Xob yooya, xob yooya nga xam ne moom la nit fab teg ci kawam, keroog la fo xob ya am valeur, ñu tudde ko tey billet. Billet moo tax moom it mu man la xob yooya manoon, moom mu man ko. Waaye jëlal journal Sud Quotidien dem ci bitig ba, la xob bee man xob yi mënu ko, li billet 10 000 man, journal Sud Quotidien mënu ko. Kon mbir la. Keroog la sunu borom ne fuddën, mu naa mu ne ko dox nga kóllëre gu baax, leen rek laa lay faye. Loxob jonga ma joo dugg bu tàllalee ñu teg ca. Laaj ko jonga may. Malheureusement léegi tatouage da koo ñëw yàq ko. Fuddën moom boo dee xaalee baax na, ah, boo ko julliwaalee baax na. Moom bu la neexee sax booy fuddanu ji te sa jëkkër ne la doo dem, nga ne ko dem dëgg ndax damay fuddanu ji te doo ci am bakkaar. Fuddan beneen affaire la. Ba waaja romb yonent ba fuddan baaraam bi, daf ne waaw góore waay. Keneen romb ko fuddan ñaar, mu ne ko waaw góore waay. Keneen ko fuddan ñett, mu ne ko waaw góore waay. Bu ko ci gënal bu troisième bi ba tax fuddan. Waaye daal lekk nañ ca garab ga, la leen sunu borom gàdduloon sippi na ko. Inna laka alla tajua fiha, sunu borom ne génn naa ci. Wala taara, génn naa ci. Wa annaka laa tasmau fiha wala tadha, génn naa ci. Daf ne koon aljanna doo fi xiif, doo fi rafle, doo fi mar, doo fi tëdd biti. Li feeg lekkoo ci garab gi. Léegi lekk na ca, sunu borom déchargé wu ci ñeent yooyu. Léegi nag politicien bi, xeeti politique yooyu ak yi ci des mooy nekk programme am. Local ba, assemblée ba, palais ba. Mooy politiku lu fi jële xiif. Xeetu politique la. Politique lu fi jële xiif. Xeetu politique la. Politique boobu léeg-léeg mu màcc ñu jëm ci politique agricole. Nga xam ne ginnaaw alxuraan daa joxoñ ca tàmbali ba tudd xiif. Li ko fi mën a jële mooy programme bu leer naññ. Programme boobu dara jiitu ci mbay. Mbay. Ëmma politique agricole bu jaar ci yoon cim réew, moom rek moo mën a jële cim réew fi mu réew nekk. Su ko defee politique boobu, bu ma demee ba ci kanam ba ñu toll ci dañuy tànn njiit walla maire walla député, dañuy bàyyi xel ci kooku, bàyyi xel ci ñooñu. Parce que mbay, sunu digganteeg Dakar, sunu digganteeg Khombole, sunu digganteeg Tiwaawan, bu ñu amoon politique agricole, nun ñëpp nu nekki baykat, wala ñi ëpp ci ñun nekki baykat, léegi tey ku xiif lekk. Te lekk li ngay bay wala consommer local, defe naa lu ñu ko waxee, consommer local dafa yombalug dund. Xam nga man mën naa ne benn élément la ci ensemble bii. Neemaa gee élément la, dibbutoon gee élément la. Lu dëgg. Léegi ñun ñooñ ñooy jàppalante maak ñoom.
Ma bayee ci dëkk bi, ñoom dañ ciy participer, soleil bi participer, li may bay ñor, ma for sex. Su fekkee sama biir dafa métti, ñoom ñi ma bokkal assemblée bi, ku ñëw rek mën a faj biir bi. Moo tax bu njëkk boo sojee rat ngay baxal, am déet, boo xëyee dem, boo njàmbataanee dibbutoon ngay baxal. Bu sa biir méttee wala amu appétit, nga xas-xasum ndimb ni ko ndaw ku ndaay defe di lekk, amu appétit, nga dem ci dimb ga xas ca. Lu tax? Parce que booba kenn benn élément nga ci ensemble bi, mais léegi nun élément la ci ensemble bi, mais defatuñ consommer local. Li ñu lekk lépp dañ koy emporter. Moo tax boo feebaree, li lay faj dañ koy emporter. Ah oui, ñi dañuy bañ Iran, dañuy bañ. Gisoo ni nu nature bi mere. Sëñ Cheikh moo ko doon wax de, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na nature bi dañoo mere. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ñi daan lekk ñam bi démb ak ñi koy lekk tey, laaj leen. Waaw, ñam bi c'est am na jamono yoo xam ne pulloox lañ ko wax, pulloox mooy bu ñu ko dugalee ci taal bi ba jikko ji soppeeku, bu ci duggagul nag tudd ñam bi. Na ma ndaw ko daa baal imaam. Xaal jii mas ngaa tojub xaal seex safut suukar. Léegi fukki xaal ngay toj, benn saf suukar, ba ca des xaw a saf. Oui, mango ji ci puut fi nekk nii, la ca neexut moo ëpp la ca neex. Lay tax nga lekk fa bu neex mooy nga am fa client rek mu lay tànnal, sinon doo lekk benn mango bu neex, ndax mango ji dañoo mere. Boo demee Europe nag, boo gisee mango bu ñu def ci pot nag, nga defee ne yaa way mbay, fii nga war na waye mbay. Mango jooju mooy mango ji te fii sax lañ koy jële, def ko fa, na la ko def ko seen pot yi, nga dem jaay la ko lu seer. Man fi ne ngeen baal ma, su ma demee Espagne dama jëkk ba minuit ma yëy gerte. Te kat gerte googu fii la jógee, ñu yóbbu ko foofa, mais ba nañ koy saafee foofa moom daal tabarkàlla. Kon sunu borom ne ko fii doo fi xiif, politique agricole juddu. Mu ne ko doo fi rafle, doo fi rafle, artisanal juddu. Mooy gaa yi nga xam ne lu waay sol ñoo ko def, ñoo ko ñaw ba ci dàll yi. Heure bii démb maa nga jaar ngaay di ñibbisi, foo xool dàll la. Te kat bu ci ngaay bindoon made in Italia yëpp jar. Dañu complexé, waaye ñu bind ci made in ngaay meexe, kenn du jënd. Waaw, fi ne bu ñu jëndee dàll bu seer Iran, duñ toogee nii de, nii la ñuy toogee, fab suñ tànk bi gàll ko ci bii pour gaa yi gis dàll wi. Te dàll wi ko dàll bi étranger la. Ngeen baal ma nag yéen ñi, waaye wax naa dëgg nag. Kon gis nga sunu borom ne ko doo fi xiif, ne ko doo fi rafle. Bi mu ne ko doo fi rafle rek, politique bee daal di juddu, mooy artisanal. Gis nga réew mu ko amoon te xam ko, tuubal ko, doxal ko, Yàlla xam na ne day jariñ gaaya, jariñ waa ji, jariñ gaaya ña koy defar, jariñ waa ji. Tey loolu liñ ci mën a créer ci ay métier suñ ko sécuriser, kenn xamu nu mu toll. Waaye malheureusement Politique artisanale. Waaw. Daa di juddu. Ñaari yëf juddu. Bu ci nekk nag xeet la ci politique. Xam-xam a koy def ci bopp akub yar ak orientation. Mu ne ko ñaari yëf. Wa annaka laa tasma'u, doo mar. Doo mar. Mar ki ñàkk ndox a koy def, ki naanut. Beneen politique juddu. Politique boobu juddu muy mbirum ndox ak laajoo ci ndox. Alayhi salaatu salaam def ne woon na ngeen fexe ba ñett bu leen ko privatiser. Ñett bu leen bëgg xaalis mukk ba privatiser ko. Almaau wan naaru wal kala'u. Wal kala'u. Àll bi def ay terrain. Na ko na nekk domaine national, ku soxla mu yomb la. Dëkkuwaay yomb. Am déet? Mu ne ndox bu leen ko privatiser, domaine national la, moom leen ko yéen ñëpp. Ñu ne waaw, mu ne courant bu leen ko privatiser. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu. Sama grand nee na daa am conférence bu koy xaar. Mu wax ñaari baat. Bisimilah, wala fukki baat.
Jërëjëf yaa Oustaz Alioune. Laata ñu lay delloo, dañuy introduire ki nga xam nag ni moom mooy parrain bi, mooy parrain d'honneur bi. Ah, ñu tànn koo xam ni kii, ku wax turam xel yépp dem ci Sud FM. Ku wax turam xel yépp dem ci Sud FM, ci rajo bi. Indil rajo bi lu baree baree bari, te moom soxlaalul rajo bi dara. Kooku mooy chef desk religieux bu Sud FM. Ñuy nuyu oustaz Mbaye Faye, yaa imam mi ngi nii toog, di Alaaji Ibrahima Badiane Iran Ndaw. Moom mooy parrain d'honneur bi, mooy parrain conférence bi. Dañ koy sargal léegi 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 laata ñu koy jox kàddu gi. Oustaz Mbaye Sall mi ngi teew, jërëjëf Iran. Ñuy ñaan soxna Bintu Gay, Adja Bintu Gay, mu ñëw, ndax mooy jox teraanga yi Alaaji Ibrahima Badiane. Laata ñuy jox Alaaji Ibrahima Iran mu sànni ci ay kàddu, ndax dafa am conférence te waxtu waa ngi bëgg a xonc. Kon nag, ah waaw, Alaaji jógal, bisimilah, wala boog da ngay jóg taxaw rek, wala nga ñëw fii, wàccal nga yegg si. Ah, la presse, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ibrahima Ndiaye, Thiès 24, Thiès Info, jërëjëf. Kon nag waaw, aca mu ngoog, ñëw leen nii ci digg bi. Adja Bintu Gay suñu jigéen moo koy jox cadeau yi. Voilà pour la postérité, merci beaucoup. Alaaji, indi ma teel la, tegal la fii. Mu ngoog. Aha. Waaw, aca indi diplôme bi, mu ngoog. Wax naa ko dinañ ko joxub lijaasa, puis jox ma lijaasa bi ma tekkil ko. Mu ngoog, jox ko lijaasa bi, lijaasa baa ngoog.
Dama bëgg nag ngeen taxaw ma tekki lijaasa ba liñ ci bind. Waaw, mu ngoog. Alaaji, jox leen ma lijaasa bi. Diplôme de gratitude pour service rendu dans le cadre du rayonnement de notre radio et en reconnaissance d'un long et fructueux compagnonnage, le personnel de Sud FM Thiès décerne ce diplôme de gratitude à Seydi El Hadj Ibrahima Badiane di Iran Ndao. Ankay, lijaasa bii Sud FM Thiès moo ko jagleel, teg ko ci loxo Alaaji Ibrahima Badiane Iran Ndao, ndax kat li mu seetlu mooy ameel nañ ko njukkal lu mag a mag, ndax yàgg na ci rajo bi te masu koo beddi. E kon nag lijaasa bii Sud FM, Alaaji daf la ko jox en guise de reconnaissance, maanaam xam yaay kan, yow mii boroom xam-xam bu sell bii, ñu xam yaay kan ci rajo bii nga xam ni yokk jëme nga ko kanam ak sa xam-xam, jëme ko kanam ci ak sa alal te soxlaaloo ko dara. Jërëjëf, yal na la Yàlla fay. Rajo bi nee na yal na la Yàlla fay. Dañ lay bàyyi nga toog yéegaat, boo yéegee ñu jox la micro bi nag nga wax laata na ñooy yeewu rek nga dem ci sa conférence. Bismillah. Jërëjëf, ma bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax waaye. Alaaji, dégg nga mbooloo mi nee nañu yaa ko yelloo.
Asalaamu aleykum mbokk yi fi daje, jiital Oustaz Alioune Sall ci nuyu bi, ndax mooy sunu gan. Gan nag lañuy njëkkee, bu ñëwee guddi ñu jël reer bi jox ko, su desee ñu lekk, bu desul ñu poñ ci mburu lekk. Kon nag mooy sunu gan, di boroom xam-xam, di nit ku sell, di nit ku baax, di nit ku maandu. Man ci moom rek lay wax, ndax ku am ko mel nii doo bàyyi ba mu dee ngay naan Alioune Sall lii laa, déedéet. Dangay wax mbaaxam, wax itteem, wax léppam. Su ko defee bu fi jógee boo ko waxee duñ ne dangay fen. Nit day xam tey, day xam li xew moo gën. Su ko defee ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ñu jëm ci Baye Kamal nag mi nga xam ne mooy DG wu rajo bi. DG bu mag ba nag mooy Baye Omar Gueye. Baye Omar Gueye moom kenn xamul looy wax ci moom ndax mbaaxam. Baax na, yaatu na, bëgg na nit. Wax na ma loo xam ne duma ko wax mukk, duma ko wax mukk te mu wax ma ko, duma ko nettali mukk nit. Waaw, loola ku baaxul doo ko wax. Kii xam na ko la ma wax. Donc loolu nag dañuy sant rek Baye Omar bu baax, sant Kamal bu baax. Kamal nag ku mën a njaboote la, ku mën a njaboote la, parce que day jëlale rek ak jéggale. Loolu dafa baax. Kilifa day jëlale, kilifa day jéggale, mais bu dee lu ñëw nga wax ko baa lu ñëw nga kaas ko, ah du baax. Kilifa dafa jëlale, kilifa dafa jéggale. Loolu nag lañ xam ci moom. Moo tax bi ma waxee ne ma mook Baye Amma Ndiaye ne ma ah ren de sunu conférence bi Oustaz Alioune Sall sa rakk di def, moom lañ fas yéene tuddee la ko, nga nekk parrain d'honneur bi. Ma ne leen nangu naa ko bu baax, nangu naa ko sama ñaari loxo ak sama ñaari tànk. Loolu laa leen wax, am déet? Voilà.
Ma ne leen nangu naa ko, parce que itam am na loo xam ne ku la ko tuddee wàcc na, mënoo koo fay, mënuloo koo fay mukk. Kon Thiès nag mënuñu leen fay, ndax ñi fi daje ñëpp maara day taali ci ay nit. Kooku bu leen neexoon du ngeen ñëw, bu leen neexoon ngeen ñëwee neneen, waaye tabaarakallaahu ñëpp ñëw nañ ñëpp. Te nag am na ñu ñëwagul. Man dama lay bàyyi ak ñoom rek, bu ñëwee nga wax ak ñoom, waaye am na ñu ñëwagul. Su ko defee loolu mooy kàddu yi. Ah, xam naa ne nag bu fekkee waddul ci yoon wi. Lii xeeb naa ko torop. Ñaari enveloppe la, bu ci ne 500 000 ci ne. Ñaari enveloppe bi bu ne 500 000 ci ne. Li tax ma def ko noonu, 500 000 bi pour organisation booba léegi gisu leen ma pour organisation bi. 500 000 pour sama soutien la, ah, mu nekk muy 1 million, moom laa leen jox. Xeeb ko nag, xeeb naa ko torop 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 torop. Su ma sañoon jox leen 10 millions wala 30 millions, mais aw ma ko. Xam nga koy jaay radi ak galaas ak ndox mënoo am loolu. Man aw ma loolu. Su ko defee loolu moo ci nekk. Su ko defee bi ci des, ah, ki ñu tuddee bis bi mu ñëw di ñu defal conférence, muy Oustaz Alioune Sall, sama rak. Moom laa jox 200 000 yii. Bu ko defee moom itam mu def ko penalty nee na. Bu ko defee daal lii mooy li nga xam ne def naa ko. Mbay Fay, ñu ngi laa gërëm, ñu ngi lay sant, dama laa gisuloon. Ñu ngi lay gërëm di la sant, di gërëm Baye Amma Ndiaye, di ko sant bu baax a baax, ndax itam fu Kamal mënul ne nga demal ko fa. Yaa ngi dem fépp di lijjanti lépp, lépp yaa ngi koy def. Kon nag dañ lay sant bu baax, sant Mansour Ndaw, moom itam di sunu mbokk, di sunu deret. Bu ko defee daal loolu lañ leen doon wax. Bi ci des nag moo di ku am gan danga koy terale déglu ba mu jeexal. Man bu ma amuloon fu ma jëm, fii lay toog, fii lay toog ba mu jeex, ndax kii duma ko bàyyi gannaaw. Waaye nag gannaaw am naa conférence te ca laa jëm, te xam naa ne sax boobu est-ce que duñ ñaan ñu nga may xaar boobu ba léegi. Ma ne leen damay jaar Thiès ci Oustaz Alioune Sall, buñ jullee ci lay dem. Far julli ne ñëw naa fa, tabaarakallaahu, kontaan nañu, bégg nañu, di gërëm waa site internet bi, ñoom itam ñu gërëm leen, sant leen bu baax, ndax itam fi ngeen di yóbbu waxtaan wi ñun mënuñ ko faa yóbbu. Kenn ci ñun, Oustaz mënu ko, man mënuma ko, yéen a koy yóbbu fu nekk. Kon nag jar nañu gërëm leen, sant leen, ndax seen taxawaay dafa rafet, seen itte dafa yaatu. Kon nag jaageen jëf, jaageen jëf, jaageen jëf yéen waa site internet yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm, di sant waa Thiès yëpp di leen gërëm, di gërëm jigéen ñi ñëw ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Jigéen ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu kenn, ñëpp la ñu sant, ñëpp la ñu gërëm, ñëpp la ñu ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla faj seen aajo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gërëm Mbay sa Mbay Babacar Sall, waaw, moom itam tabaarakallaahu muy ku sawar, ku jàmbaar, ñu gërëm ko bu baax. Defe naa ne daal loolu moom mënuma ko woon a ñàkk a wax. Waaw, sama jigéen ñi moom ñëpp, ah waaw, Sophie Batsi, Fat Ndiaye, Ñëpp bu ma leen tuddee dama fiy fanaan rek, waaye ñëpp ñëw nañ, ñëpp jigéen ñëpp ñëw nañ, kenn desul, ñëpp a ñëw. Yal na leen Yàlla fay, yéen ñëpp, yal na leen Yàlla fay, defal leen teraanga, defal leen faju aajo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye kontaan naa de, dama kontaan ba ëpp, ndax fii ñu ko defee ak fii ñu ko waxee, ah, doy na waar de. Ah, kon fii ñu ko defee waxee ko fi, fi la. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Kontaan naa torop, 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 ba fa kontaan yem. Bég naa ba fa bég yem. Ndax itam nit bu la defalee loo mënta defal sa bopp, danga koy sant. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm bu baax, yéen waa Sud FM. Fa tabaarakallaahu, loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne dama noonu dama koy dawal, waaye mënoon naa bàyyi sama rakk rek ma wax waxaaleel ma. Waaw, bu ko defee loolu rek mooy kàddu yi ma jox Amma Ndiaye. Bismillah.
Wallaay dëgg la. Aha. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf. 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 Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf. Aha. Waaw. Aha. Jërëjëf sëriñ bi. Jërëjëf sëriñ bi. Wallaay dëgg la. Acca. Wallaay dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Amiin. Aha. Jërëjëf. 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 Amiin. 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 Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf ci kàddu yu sedde yooyu. Ah, ñuy gërëm aussi ñi nga xam ni teew nañu te tudduma leen woon. Ku mel ni monsieur Babacar Pascal Ndione mii di nit ku baax, yaa imam, masuñoo tànqam lu ci dara. C'est un responsable politique, waaye nit ku baax la. Ñu koy gërëm. Di gërëm docteur Babacar Diop mi fi jóge léegi, monsieur le maire. Et di gërëm monsieur le maire de Ndiéyène Sirax, Serigne Fallou Fall, moom tam mi ngi nii toog, di nitu diine gu mag, jiite maire bu Ndiéyène Sirax, ñu ngi lay gërëm. Di gërëm Maodo Malick Mbaye, président Gëm Sa Bopp, jërëjëf, gis nañu ndawam Serigne Niang. Di gërëm Mariama Badji, Africa Feliz Sénégal, di gërëm maire Khady Ba, di gërëm Adja Fat Ndiaye, soppey Fatma Bintou Rassoul, Ndey Wore Mbay, fàttewuñ la, Mama Ami Seck ca Medina Fall, Imam Moussa Ndaw, ah, sëñ Mansour a ngi nii toog, mel na ni imam toog na. Ousmane Diop, responsable politique zone nord, jërëjëf. Ah, monsieur Dakha Kanté Junior, ñu ngi lay gërëm. Abouli ADK, gis nañ la, partenaire de Sud FM. Adja Seynabou Diop, directrice école Mohamed Diop, jërëjëf Adja. Serigne Habib Kane, responsable politique. Oustaz Amath Niang, jërëjëf ci jàngal bi ngay jàngal suñuy doom ak suñuy jarbaat. Moom mooy oustaazu jumaay dixième ji. Ah, Adja Coro Diop, fàttewuñ la. Ah, soxna Madior Fall mu ëmma Njaay, moom tamit teew na, mi ngi nii toog. Kuy xalam di ca jaayu. Barke ba kuy borom jeex na. Adja Coro Diop wax naa ko. Daaxa Kanté bu Grand Parti. Sëriñ Fallou Fall, maire Ndiéyène Sirax, wax naa ko. Adja Soxna Njaay. Ah, Mori Xuma, fàttewuñ la. Maguette Diallo, ah, mu di jëppi waroon naa ñëw na, am mi ngi ci mbooloo mi. Ah, kookoy sa plus fort. Waaw, xam nga li ma la wax. Aj waaw. Ah, Sëriñ Ñang maa ngi ci, kooku kenn du ko fàtte. Tradipraticien Sëriñ Ñang, nit ku baax. Docteur Djibi Sarr, responsable politique. Soxna Awa Xollu Jéey, sama jigéen. Njaase Ñing, fàttewuñ ko. Ibrahima Kumbasa, moom it teew na. Adja Ayda Gueye Goudiaby, Makki Njëgën, délégué de quartier Kër Maam El Hadj Ndioba Sow, Ndioba Sow, jërëjëf, xaritu rajo bi. Adja Ndey Ndiaye Saasuuna, fàttewuñ la. Ndey Fall, député dixième, fàttewuñ la. Waaye it laata ñuy jox imam rek ñu jeexal liste bi, oustaz Alioune Sall may nag Iran moom it mu yeeweeku. Ah, Sidi Diakhaté, promoteur de lutte, jërëjëf. Nafa Fall, cadastre, jërëjëf daam. Ah, mu ngoog. Yaat ma gisee, président UNCS, défenseur des consommateurs. Serigne Niang wax naa ko, tradipraticien. Oustaz Mbaye Sall wax naa ko. Monsieur Babacar Pascal mi ngi nii toog, jërëjëf monsieur Ndione. Imam Amadou Niang, Habib Kane wax naa ko. Aziz Diop, Forum Civil, mi ngi nii toog. Kii moom, c'est un défenseur acharné du pouvoir d'achat sénégalais. Ragalul benn yoon dëgg gi nga xam ne moom lay wax toujours état du Sénégal. Jërëjëf Abdou Ba Ndiéguène, jërëjëf, responsable politique. Ndiassé ñi ngi wax naa ko. Oustaz Ousseynou Mbaye, représentant Malick Mbaye, DG ANAMO, moom it teew na. Ay dëggay gujaabi réew mi mu ngoog. Kon nag jërëjëf. Clé yi oustaz yaa ngi nii. Ah, clé yi nag ku ci bëgg lu koy wecciku 1000. Clé yaa ngoog, mi ngi ci DJP mii moo koy jaay, oustaz Alioune Sall moo koy daale.
Clé yi ñuy jaay 5000 francs, kenn ku ne na ci jënd 10 000. Am na bu 10 000, am na bu 5000. Képp ku ci jënd sa aajo dana faju. Ku ci jënd rek sa aajo dana faju. Na ñépp jënd ci kele yi, bu benn kele des. Duma joxe rajo bi nag te kele yi jeexul. Kele yi day jeex rek.
Bi day wàccaat ngeen lekk seen yàpp, njar seen ndox naan.
Ay ca, ay ca, ay ca ci kele yi.
Ne lii kat tabaarakallaahu yàq la. Yàpp yu neexee yi nii, duufee nii, ñu koy sànni, yàq la. Léegi nag ginnaaw loolu nag biñ ko bàyyee, Yàlla ne wa maa zalamuuna.
Taxawal nii rek, indi, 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 indi rek, indi, indi bu 10 000, jox ma, jox ma bu 10 000, joxal kenn 5000. Indi, aleykum salaam, jox ko bu 5000, joxal kële 5000. Ah waaw, xaaral itam danañ la delloo de. Ah ah, 10 000 la, xaaral bañ pare. Ay ca, ñëw leen gaaw, ñëw leen, delloo ko 5000. Xaaral ba mu am weccet. Ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen fii rek, ñëw leen fii rek. Jëlal fële, jëlal fële, sëñ bi, jëlal fële. Jox ko ñaar. Na ñëw indi. Waaw góor waay, bu 10 000. Ayca, joxal kii bu 10 000. Ayca, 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 ñëw leen waay. Waaw, waaw kay, waaw góor, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Pape Gueye, jógeel noonu. Ok, jógal yoonu foofu. Waaye ñëw leen boog yéen itam. Ayca, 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 toog rek amul solo. Kii lépp lu mu def, kenn ku ne war nga cee barkeelu. Oustaz Alioune Sall, gis nga, doo déglu rek. Walaysa nafun, walaysa nafun bila amalin wa taabi an sunnatal muxtari taxtanim. Dañu ne kenn mënula bëgg dara. Ok, 5000 la. Ok, ah, ok, ok. Alay.
Ayca, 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 may leen ñoo ñu ñëw, may leen ñoo ñu ñëw. Aw leen góor waay. Ok, nit kay bu lay defal dara, da nga koy defal dara nag. Waaye wax ba pare ñibbi, ñu naan clé yi jeexul ak. Gaawal, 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 gaawal. Ñëw leen waaye, ñëw leen. Bu leen ne jamono daa naqari, jamono naqariwul. Kii bu ngeen ko jëndee mën naa nekk seen ubbeekaay. Alioune Sall mii li mu defar, ah, ku ko jënd xam, ko jënd xam. Waaw. Non, baal, dañuy jaay, fi mu nekk dañuy jaay moom. Kuy jënd nga ñëw jënd rek. Ok, jaayal kii bu 5000. Jaayal kii bu 5000. Xanaa bëggu leen conférence bi continuer de. Ñëw leen waaye itam kuy def dara nag da caa bëgg dara. Am, am yow. Jox ma bu 5000. Yow, waaw góor waay, jërëjëf, jërëjëf. Indi bu 5000, bu jox ma bu 5000. Sëñ bi am. Ok, jërëjëf, jërëjëf. Bu 5000. Waaw. Am. Ñëw leen ci gaaw. Gaaw leen, gaaw leen, gaaw leen. Kii li mu fi wax jar na lu ne. Jar na lu ne. Mu yóbbuwaat kele yi nag moom gàcce la. Gàcce la de. Waaw, na ñépp ñëw. Na ñépp ñëw. Ayca, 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 ayca. Jëlal. Jox ko bu 5000. Ok. Ayca waay. Aw leen góor waay. Waaw kay waay. Waaw, xaaral, xaaral kii ñëw jox la. Aw leen góor waay. Joxal kii. Aleykum salaam. Fële la. Ayca waay. 5000 lay jar de, 5000 de moom bëriwul. Bëriwul ci jamono bi de. Ku ne nag jamono daa naqari ba tax jënduloo ci, jamono day naqari ba faw ci yow. Maa leen ko wax. Moom kay ku yebu jéngu rek. Jamono dana naqari ci yow ba faw. Waaw. Indi bu 5000. Aw góor waay, kaay jox ko. Joxal kii. Am. Ok. Ok, ok. Indi 5000. Ok. Waaye nag bu ñibbee te jeexul, ah, loolu itam du xam nu muy niru. Ayca, ayca, ayca. Ñëw leen waay. Kii lim fi wax rek jar na jënd lépp yóbbu ko. Lim fi wax ci wàllu mbay, wax ko fi ci wàllu aadama, wax ko fi ci wàllu rafle ga mu rafle woon, wax ko fi ci du fa xiif, lépp mu leeral ko. Wax dëgg Yàlla nag jaadu na nag yéen itam ngeen jënd kii nag. Ah, ko jëndul nag sa affaire la. Moom xam naa ne moom jamono du neex ci yow. Ah, laa ilaha illallah. Man kafuma.
Ku ci jëndul, jamono du neex ci yow de. Ayca, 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 ayca. Xaaral ñële ñëw, xaaral ñële ñëw. Ayca waay. Ok. Amma Njaay. Ayca, ayca. Waaw, ana docteur Jibi Sarr? Waaye itam yow la ñuy xaar waaye. Ah, jënd nga. Ana sëriñ Babacar Pascal Ndione, ana mu? Ah, waaye yow nekk yaa ngi toog. Déet, jëndul waaye itam, jëndul waaye, bàyyi leen la. Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Joxal kii 10 000. Indi, jox ko ñaari carte, jox ko ñaari carte. Indi benn bi. Am kii la. Bu looy jënd bu 10 000. Waaw, moom mu ngi nii, ñaari 5000 la. Ñaari 5000 la. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Wallaay ndeysaan. Seetal loolu nag, ah, kooku koy, ah. Ana ki yor carte? Indi itam, indi kii. Ah, yow ngay wër rek. 5000 yi jeex na, 10 000 yee des. Cheikh Ndiaye Dabaye, ana mu? Ana Cheikh Ndiaye Dabaye? Waaye itam, ah, borom Daaru Rahman yaa ngi toog dégg ñuy wax, ah, itam. Cheikh Ndiaye, ah, xaaral rek, xaaral, baaxal, baaxal ko. Ay ca indi. Waa ji, lii dañ koy jaay. Ok, jox ko, jox ko. Ok, wuyul kële. Alaaji. Ana Daaxa Kanté? 5000 jeex na de, 10 000 rek. Cheikh Ndiaye Dabaye, 10 000 a des. Waaw. Ok, jënd. Ok.
Na nag ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu ne nag fii.
Ñu gën koo.
Daaxa Kanté jëndu. Joxal ko. Ayca, ayca, ayca. Na ñëw balaa commencé yee des. Lii moo des ki lii. Waaw kay, da ngay jënd. Thierno Alassane Sall. Thierno Alassane Sall. Sëñ bi, bàyyi ko ba mu pare, bàyyi ko ba mu pare. Thierno Alassane Sall. Ci la bokk. Déedéet, déedéet, léegi ma, léegi xoolal lii ci des, lii ci des. Indi. Waa ji, lii moo ci des.
Non, non, des na de, des na lu bari fii.
Ah.
Waaw, léegi nañ ko yeggale fee, après ñu ci
Waaw, waaw kay, yóbbu ko ci table ji.
Thierno Alassane, acca boog ñëwal ci kele yi, acca boog. E indi, indi, indi kele yi, indi kele yi, indi, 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 indi fii ba pare. Kele yi di oustaz ko defee, bu ci yuuxu woon sax dagan na. 10 000, 10 000 la. Bu ci yuuxu woon sax dagan na. Taxawal, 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 taxawal. Ah. Am. Aci jëlal.
Jërëjëf. Jërëjëf, mu ngoog. Ku soxla clé yi na dem fële ca taabal ja, taabal jële soxna Bintu Gay di jëppi ak Balla Sarr toog. Ku soxla clé na fa dem, incha Allah dina am clé. Mu ngoog, ñuy gërëm délégation Tostan, teew nanu. Sama jigéen madame Ndiaye nga ne. Di gërëm soxna Asi Ndongo, madame Ndaw teew na. Di gërëm Ndey Mariem Sow, kooku nag mooy plus fort DJ Mbay, ñëw na. Soxna Wore Fall, madame Lay, jërëjëf. Babacar Seck, Mar Yacine, gis nañ la. Cheikh Vieux Sène, kooku nag mooy tayeeru sama waa ji, mooy tayeeru Kamal, teew na, jërëjëf. Monsieur Thierno Alassane Sall, jërëjëf. République des valeurs, jërëjëf. Kii nit ku baax la. Bi nga xamee ni campagne bi ñëw na Iran, Thierno Alassane mii dafa liggéey ak Sud FM liggéey bu mucc ayib, tànn ko comme rajoom, rajo boo xam ne bii moo ko gunge ci campagne am ba mu jeex. Moo taxit monsieur Sall, merci et félicitations pour les résultats, les bons résultats que vous avez obtenus. Merci, da nga ko mérité. Ah waaw, mu ngoog. Di gërëm Adja Kumba Ba, soppee da baax ca Somme, Maodo Sarr, impôt et domaine, représenté par sa sœur Oumy Sarr. Jërëjëf. Kon nag li ñuy def mooy delloo kàddu gi ci deuxième partie bi, ndax bu tàkkusaan jotee dañuy tàggoo.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu. Sud FM, li ngeen def rafet na. D'accord, ñun ñëpp ngeen ko defal, ndax Sud FM benn groupe la bu ñu bari bokk. Kon nag lii ngeen defal Iran, nun ñépp ngeen ko defal. Bu nu àggee, incha Allah, danu am lu ñu nettali te daan ko nettali, donte du nu journaliste nag. Waaw, ñu dalal sunu doom baay. Maa ngi koy doy léegi ne ko soxna si Yàlla da ko xiir ci man ba léeg-léeg mu ñëw ca daara ji ne nangam nangam. Ma yem foofu. Ëmma bi Iran di yëkk ci teraanga yi sànq nag, daf ma jox benn penalty. Xam nga Sadio Mané daf daan raté, léegi mi ngi marqué. Man nag musuma raté. Bokk yi, ci yéen ñii door a ñëw, dañoo tolloon ci waxtaanu lislaam ak politique. Ma jéemoon a wane ni mu ko définir, waaye jéemoon a wane cosaan la. Ma doore ko ci keroog bi borom bi décidé wàcc nit ci kaw suuf. Ba mu ko bindee ba noppi, daf ko jàngal. Njàng ma mooy politique, ndax jàngal na ko ku xiif nooy def ba lekk, jàngal na ko ku rafle nooy def ba sol. Ma tolloon ci jàngal na ko ku mar nooy def ba naan.
Bi ci mujj mooy mu jàngal ko ku bëgg a dëkk nooy dëkke. Kon boobu mooy ñeenteelu politique yi, muy peut-être politique d'habitat, bu fekk nu lañ koy waxee. Waaleykum salaam. Ndeysaan, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la jox cër. Bisimilah. Mu ne ko inna laka alla tajua fiha wala taara wa annaka la tasmau fiha wala tadha. Wala tadha, mu ne ko tëddoo tëdd biti. Ëmma politique habitat bu jaar ci yoon, bu doxee nangami at, ñi doon luye tem seer dañuy mujj sol seen dàll di wuti ku ñu luye. Li tax mooy politique gu dëkkuwaay, ki koy def du wax ne lii ngeen di joxe, dalay wax loo mën a joxe. Jamono bi ñuy tàmbali, jamonoy Senghor, Sicap, HLM, gardien yi ci kër yi sax mën nañoo am kër. Ñu yoroon saretu fas di dem sax mën nañoo am kër. Lu tax? Kër day àqu nit cim péncam. Wala tadha. Su fekkee nag léegi loolu doxoon na ba ñépp ku ne am sa yëfi bopp ci wàllu kër, kuy luye da ngay wër koo luye. Gisuloo pencum Laayeen nga xam ne ku judd bu ñu la ngéntee ca ngoon nga may la jëkkër, kuy baali koy yóbbu? Oustaz, doom ko yóbbu, ñëpp am nañ jëkkër. Xanaa nga doxal la Dalaas doon doxal. Waaleykum salaam.
Ibrahima Diop, directeur SNHLM.
Na nga def? Bisimilah. Man penalty moom ci rek laa aay. Jërëjëf Cheikh Ibrahim. Ama waaw, noonu la. Ngeen baal ma, ma ubbi benn parenthèse. Kale bii ma doon jaay mooy sama tafsiru vendredi 3 at yi ñu weesu lañ ci boole, muy suratu Zariyat, aya 50, fa firru ilallah. 66 wàccuwaay yi doomu aadama yi wàcc jëm ca boroomam laa ci dajale. Bàyyi woon naa ko nag ndax day lamb ci sama loxo yi, ñu naan nañ jënd nangam, mu lamb. Ndeysaan, Yàlla ma Yàlla yërëm. Benn femme moo ma doon saraxu rek, ma nga fële ca France di ma saraxu ba ma defar ko. Kon 66 émission la, moom lañ ci dajale. Gone ya defar ko, di ko defar. Ngeen baal ma, ma tëjaat parenthèse bi, dégg ngeen. Kon ñeenti xeeti politique yi la sunu Borom def cosaanu pénc mi. Ku xiif na lekk, ku rafle na sol, ku mar na naan, ku màgg na am fu mu dëkk rek. Te bu ñépp amee fuñ dëkk, day am yu muy tekki. Mooy luyaas bi day yomb, dëkk bi day set, embouteillage bi day wàññeeku. Laaj ko Kadhafi cam réewam, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lii ma doon wax nag, nit day wax ne moom man na ko, walla ay mbokkam gis ne man na ko, mu tàll loo xam ne tànn leen ma, ñu tànn ko. Nun nag léeg-léeg sentiment day dugal nit ci mu dugg ci loolu, ku ne ko génnal du mën a génn. Man 2012 bi may campagne, doom baay, benn slogan laa yoroon, mooy Mos leen daara ji. Dox na nag, dox na. Ndax ba ma demee Tiwaawan, moo fa fekk alxalifa sëñ Mansour si borom daara ji. Ma nuyoo, mu ne kii nuyoo ca saal ba, ne leen ko mu jàll si fii ci sama biir néeg bi. Mu ñëw, mu ne ma honorable, ma xam ne dox na. Gis naa fi léegi honorable Ismaïla Sow, nooy bokk di réunion fi la ci yëf ya. Waaw, Conseil économique, social et environnemental. Ku yor programme bi wala ñi yor programme bi di ay député, di ay maire, ba di nekk président, ki yor programme bi la xeet wi war a tànn fal ko. Moo tax ëmm bu kenn defee ne wote choix la, déedéet, du choix de, farata la. Ñu ne diw dafa soxla local bi, diw soxla ko, diw soxla ko, nga ne ah, sunu borom ne la tooñ nga leen ñoom, tooñ nga ma man. Su ko ñett soxlaa mbaa ñeent, bu njëkk ba ñuy toll ci jàkka dañ naan ku d'accord na yëkkati loxoom, comme nañ koy defee ca assemblée wala conseil économique. Mais su fekkee angle bi daa gën a yaatu, su boobaa ay carte lay mën a doon ak ci identité lay mën a doon. Kon wuti identité farata la cib jullit, am carte électeur farata la cib jullit. Lu tax? Parce que ñetti candidat mën nañoo am, sëriñ bi, ñetti candidat mën nañoo am. Candidat bu bon, bu bon a bon, bu bon a bon a bon, ku ci gën? Waaw. Te nag waaw, très bien, ni ma ne bon nag nu la amee mën a am candidat bu baax, bu baax a baax, bu baax a baax a baax, ku ci gën? Léegi nag boo sàgganee ba ki bon a bon a bon falu, te soo soloon saw dàll ki bon mooy falu, defar ki bon moo gën a yomb defar ki bon a bon a bon. Firnde ji sunu borom nee na wala taktumu shahada, bu kenn ñàkk a wate. Ëmma wala taktumu, bu leen nëbb a shahada, seede. Man nu ma koy tawile mooy bu kenn ñàkk a wate. Lan mooy nëbb shahada? Mooy Mor Xuja candidat la, Bàcc candidat la, Paate candidat la. Ñu ne la ñoom ñett ñii ku ci gën, wala ñoom ñett ñii ku ci tane. Ah, question bi danga ci war a tontu. Da ngay xëy dimanche, boo jógee jàkka ja dem ca ñoom ñett, jël ca xob daal ni kii ci tane te dem ñibbi. Sunu borom nee na koo gis nag watewut ci werante lay dëkk. Wa man yaktumha fa innahu aathimun qalbu. Waaw, bu wate jotee jullit yépp dañoo war a fexe ba bokk ci ahlul xalli wal iqd, ñii fas ak fecc bokk ci. Waaw, man de Yàlla xam ne sama waa kër dañ may yërëm wate, Yàlla xam ne musuma ko caaxaane. Jamono dafa ñëwoon sax sama dama daan watee ji Mbàkke, ëmma damay paas ba Mbàkke, sama yaay ne ma looy wut, ma ne ko damay wate si, mu ne ma mu yéen kañ la ko fi jar, ma ne ko alxuraan a ko wax. Waaw, mu ne ma sa alxuraan dina wax lu ne. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu ne sama sa alxuraan ji dana wax lu ne, ma ne ko moo ko wax de. Wala taktumu, bu leen nëbb mukk ashahada, seede. Wa man yaktumha, ku nëbb seede, fa innahu, moom mi ko nëbb, aathimun qalbuhu, xolam bi bàkkaar na. Bàkkaaru xol, waaw papa, ndeke xol day bàkkaar. Waaw, léegi nag loolu kon jullit da ko war a def farata. Bu la kenn soññ ci wutili carte, bu la kenn soññ ci wutal carte d'identité, waaye nag bu la kenn yàpp balay neexal pour nga wateel ko. Mbokk yi, Nit ñëw ne la am lii te wateel ma, bu la joxoon 200 000, 300 000, 1 million, lim lay defloo joxagu la njëgg, parce que yii nga def nii moom nga paquet si jaay ko ko. Inna laka ala tajua fiha, nga ne ko jëlal, wala taara, nga ne ko jëlal, wa annaka laa tasmau fiha, nga ne ko jëlal, wala tadha, nga ne ko jëlal. Am loo dese? Te nag fii ba leneen di xewaat, sa xol baa ngi nox noxi ca loola. Waaye ki dem ca urne ya tànn kam bëgg a tànn, féex gi muy féex bu ñibbi këram moo Yàlla ko ko xam. Moo ko jóge fajar, julli fajar ba noppi di ñibbi sa kër, yéen a yem. Féex soosu lay ub foofu rek la am. Asalaatu xayru mina nawmi. Xam naa am nañu ko mosagut, waaye cey bu ngeen ko mosee, julli ji fajar, jóge ca fajar ga di ñibbi, sa mbubb mi ngelaw di ko foy foyal noonu ba mu jam sa xol bi. Non, bu subaa nga ñëwaat. Moo dàqu hôtelu cinq étoiles. Di déggal, asalaatu xayru mina nawmi. Heure bii jullee gën nelaw. Te benn professeur ci Suède daf doon def gëstu ci wér-gi-yaram, mu ne ñi gën a mën a wér di ci nit ñi mooy ñi tëdd minuit nelaw ba 9 heures, 0 heure, mu nelaw ba 9 heures du matin ci suba mu door a jóg. Nee na kooku kenn mënu koo tee wéradi. Mu ne ki bëgg a wér ci guddi gi da ci yeewu, te bañ a yeewu bëreet. Mu ne kon ni jullit yi def, jékki-jékki ñu nodd nodd gu njëkk, nga ne ñokkor ko seet ne xefeet, mu dóor la gu ñaareel gi nga jóg. Nee na loolu ñoom bu ñu ko mën a am romb fi ñu nekk. Noonu nag noo ko am, waaye nelaw rek. Yàlla nu Yàlla yërëm. Li nuy jox leen xamut. Asalaatu xayru mina nawmi. Ëmma waxtu woowu jullee gën nelaw, te jullee nga gën na ca jàkk ja. Moo tax paa yi ko mos ak ñi ko mos, fu ñu toll ña nga ca jàkk ja. Jigéen ñi fi ne am na ñu ko tàmbalee mos. Ah oui, malheureusement dañ leen di beral jàkka. Ah, xawma Cees de, waaye Dakar jàkka jigéen ñi fële lay nekk, fële, ñu góor ñi fii. Te jigéen bu ñëwee ñëwati gisuñ fa kenn, daal di indi marchandise sum jigéen. Ah, marchandise sum jigéen kay ma xam nga ko nag. Moom kay nañ bàyyi noonu rek, marchandise sum jigéen, no comment. Bu ñaaral ba tàmbalee indi jikkoy jigéen ak si toog jël sa kurus teg fii, am kuy bëgg toog nga ne ko faatoo fi toogoon. Loolu daganut. Mi ngi ci jàkk yi, jàkk jigéen. Jàkk jigéen dafa garaw ëmm. Jàkka yonent bi amutoon jàkka jigéen. Moom ca kanam, góor ñu mag ñi tege ca, xale yi tege ci, jigéen ñi tege ci. Loolu jàkkaam. Bu sëlmalee waaxu jéggi jigéen, góor ñi ñëw jàkkaarloog jigéen ñi. Mbaa yéen ngi góorgóorlu? Ñu ne ko waaw yaa Rasulallah, mu dellu ci góor ñi. Message boobu ñuy xëy di ko am, dañ koo xañ jigéen ñi léegi ca jàkka jigéen ñi rek. Bu imaam sëlmalee buy wax duñ ko yëgg, bu courant coupé duñ bokk. Waaw, te technique de communication, sama gars yi di filmer xam nañ ci dara. Technique de communication dafa aajowoo ki ngay communiquer di la gis. Moo tax ngeen di compter ay vues di am de. Waaw, dama ne na ngeen def, ça va très bien, daal di am 12 000 vues. Tubaab bi ne la kaay ma jox la tuut, yow mi am 12 000 vues, baax na di. Mu tax benn bis dama am conférence doom bàyyi fële ca Géejawaay, xale yi ne ma comme ay jigéen ngay conférence al, yow da ngay ne ci salle bi di wax, ñoom ñu ne ci kaw di dégloo. May leen man jànguma loolu. May leen man jànguma loolu. Toog ci salle bi naan alhamdulillah nahmaduhu wa nastainu, ñoom ñu ne ca kaw. May nañ wàcc mbaa mu yéeg mbaa mu ñibbi.
Imam buy xutba juma mënutoon a taxaw ci kaw mbaa mu toog. Lu tax mu yéeg ci kaw minbar ba? Daa bëgg ñëpp seen ku mu seen ñëpp. Waaw. Lu nu Yàlla yërëm. Kon wote fal nit farata la. Tey bu élection yi législative yi ñëwee, ñu war a tànn suñuy député. Yow mi amul carte doo tànn kenn. Dañ lay tànnal. Buñ la tànnal nag, loo jot, loo jot jëlal. Te tànn ama tànn mooy lan? Seet li baax nga jël la ca gën mooy tànn. Wala nga seet li baaxut nga jël la ca tane. Ku ne xam na ne bon moo tane bona bon. Bona bon moo tane bona bona bon. Kooku moom baaxut. Waaye tànnal ma, déedéet, tànnal. Tànnal. Na la jaral paas dem, waaye ñun fi ne, ah, man nag di wax dëgg Yàlla, député moom jaral luñ ma dem Thiès. Ah, du ñoom di. Man lam yahtamma bi umuril muslimina fa laysa minhum. Yonent bi nee na ku penc mi yitteelut, bokkoo ci penc mi. Ku penc mi yitteelut, bokkoo ci penc mi. Waaw. Ëmma sama campagne ba Sénégal yëpp wër naa ko. Yëpp nag. Ndeysaan. Yàlla na ma Yàlla yërëm. Léeg-léeg jenn waay borom xaalis yi ne ma fu ngeen toll, ma ne barab sàngam. Yéen am ngeen Orange Money? Ma ne waaw. Mu yónni xale bi, mu ne caw. Xale boobu Orange Money, xale bu baax la. Waaw. Moog Wave. Non, ñaari xale yu baax nga noonu. Ah? Dañoo sawar yónnee ndeysaan. Surtout Wave. Moom daa toog def nii rek. Seetlu woo ko. Te mu bula te am yu weex yooyu. Aka sawar bu yónnee. Waaye campagne bi léeg-léeg ku ne ma am nga gone yu, mu ne am naa ñaari gone yëpp. Nga ne caw dara. Ma seet ki ñu jiite woon, Imam Mbaye Niang, ne ko lii kat diwoo ma ko jox. Mu ne ah, ma defoon ci campagne ngay yem. Ma ne ko des na, gisagoo dara. Waaye nag daf koy jar. Politiciens yi leen réew mi jaral, nanu ko jaral. Waaw. Dama bëgg a defar réew mi. Dama bëgg fee jële xiif, rafle, mar ak tëdd biti. Yow jaralu la ko, dala ko war a jaral yow it. Yow ni la ko jarale mooy daas fanaanal. Am sa carte d'identité, carte électeur. Man sax xam naa bu fi oto bi jegoon ma génneel leen ko. Foo ma fekk maa ngi ak moom, ma wax la ko tey. Ëmma dem naa Ndar campagne, dem naa Tiwaawan, dem naa Tuuba, Cilmaxa Mbakol, ñëw naa Cees gi, dem naa ba Kaffrine, Malem Hodar, rekk tabarkalla, naan mos leen daara ji ak Kaolack. Campagne boobu moom danaa ci bind téere, il faut mu bind ci livre incha Allah, ndax am na ci yooyu mënuma ko ñàkk bind. Waaw. Kere ba ma demee ci sëñ bi génn àdduna ndeysaan, Cheikh Sidi Mokhtar, comme dañuy campagne, ca salle ba la ñuy meetingee. Waaw, ma daan ne camarade rek. Ñe ci saalu, nekk saalu sëñ bi naan camarade. Ah, damay campagne. Madame, monsieur. Mu ne waaw. Kii mooy wax ci, daal di joxoñ télé bi, kii mooy wax ci fii, ñu ne ko mooma de. Mu ne ma soo noppee nga nettali ma sa ñetti, sa nen ya. Dama foroon juróom-ñaari nen ndikkee ko. Mooy jigéen ñooñu bëgg a naawtal seen jëkkër yi, seen wujj yi. Nga dem ci sëriñ mu ne la wutal juróom-ñaari nen, nga dem fa yoon ya tase, nga teg ko fa, seli bi yoon. Très bien, nga teg ko fa. Jeeg ba dem teg ko fa, nen ya dara sikku ci.
Ma yónni Pape Ja ne ko demal jëli ko, mu ne ñi mu ko. Ma dem ramasser yépp. Ah, nen ka annahunna baydun maknuun. Lu waay mën cim nen, da nga bëgg dofloo ki ngay liggéeyal rek. Baydun maknuun la suñ borom wax, moo ko dencal boppam. Man loolu laa gëm. Doom bàyyi, man maa baxal nen yépp, jënd sama mburu di ndékki. Pape Ja naan moom jàpp na nag fii ak ngoon il sera mort. Waaw, dama bëgg wax ne campagne yooyu nit ñiy def, buñ la gën a bëgg réew mi, seen coono yooyu, yow tam defal say coono, defal say effort, fa mu yem yem fa. Du dëgg. Su nu ko defee, da nga mën a tànn yow ki nga bëgg a tànn, même su gañe wu na, parce que ki ma tànn mooy gañe it, loolu du charte. Déedéet. Bu dee ay liste la, tànnal benn liste te dem ñibbi. Ama tànnal benn liste te dem ñibbi. Waaw. Waaye duma tànn parce que jaru ko, wala ñii ko koo ci falit nangam, ñoom ñëpp a yem nangam. Loolu du su affaire. Na nga yëg ne tànn njiit, tànn député, tànn maire, yooyu ay farata la. Farata la de, farata la de. Waaw. Su boobaa kon ñun ñëpp a yëg ne nañ dem wuti ay carte, toog nag di déglu campagne it. Léeg-léeg ñu meeting woo la, jaru ko di, jaru ko de. Dem meeting ba jaru ko de. Ëmma bu gaa yi génne ci télé bi wax ñetti yoon, da nga xam ñi ñan lañ. Nit ci message lay xame nit. Boo déggee message su nit de xam li xew. Sëriñi daara yi, dafa amoon dëkk sàngam ci Sénégal, góor gu amoon doomam ju jigéen. Góor ñu bari nopp ko. Waaye ku tari alxuraan Baqara ba mu la jënti wa naa si yow la koy may. Góor ñi dem rek. Da la gis ko dem ba nga xam ne Isaa jaa al dese nga gàgg. Ñee gàcc gàgg ca nafaasaati. Ñu bàyyi genn xëcc ga. Di gàgg rek. Ba mel na kaang moo xam ne ëmm dafa rafet ba mel ni Yuusufa. Ñëw rek, ndaw si xool ko rek. Ah, ñi mu ko wax nag, je t'aime, ñi mu ko. Waaye daal, li xol bi ëmb moom mooy mu ngoog. Baay ji di ko téyel pour mu tari, mu jóge Baqara. Waaw, di tari rek. Ñu ngi dégloo. Ba mu ñëw ci yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, munta jàll. Te gone gu jigéen gi nopp na ko. Te càng na. Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard, munta jàll. Mu del si. Waaye comme ndaw saa ngay wal, ma ngay wal, mi ngi dégg tari bi, moo koy gàgganti, moo koy gàgganti. Ëmma li muy wal mokk na. Kon bu dëngalee gënn gi, bu dëngalee gënn gi, bu ci dóoree day am son bu muy jox koy tari. Son bi ko jox mooy fahkum. Foofa la ko gàggantee. Daf ñu rek dëngal gënn gi rek na ko ci kuruj, gënn gi ne fahkum, fahkum, mu ne fahkum bayna naasi. Paa bi ne ko doy na, neel sadaqallahul azim. Mu ne sadaqallahul azim, mu ne ko Kee di wal moo la gàgganti ndax gis naa ne dalaa nopp. Wool say bokk ma may la ko. Ëmma message laa bëgg a wane ne message. Kon boo toppee ab campagne kat, déglu ko benn yoon, ñaar yoon, ñett, da nga xam li mu ëmb lépp ak fi mu jëm. Boo ko kee defee, kee def ko, kee def ko, ñoom ñëpp boo ci tànnee kenn, liggéeyal nga réew mi, liggéeyal nga sa bopp. Boo parparloo nag du baax. Yonent bi nee na, Yàlla nee na ko, lu xeet wi bari bari, ku parparloo génneel ma ko, ma duma. Waaw, Oustaz Mbaye, lu sunu borom, lu hadiis ba wax, man maata mutaassiban daxala naar. Ku parparloo Yàlla la ko. Far nag dagan na, faral, waaye bul parparloo. Ndax boo parparloo yàqal ki ngay faral. Ndax mën naa naan ndox mu warta naan, parparloo tax nga ne cell. Waay su fekkee dangaa far nag, ki nga faral mën na laa jëriñoo ci kaw, xam na ne doo ko dépassé, doo ko déranger, mais yaa ngi wax dëgg. Alxuraan nag daf ne dëgg yëpp, nit ñi li ëpp ñoom bëgguñu dëgg. Walakinna akthara nnaasi lil haqqi kaarihun. Te ñu ne la booy wax, waxal dëgg. Ëmma ko noo war def? Xam nu ñuy waxe dëgg. Waaw, juróomi dëgg kenn du ko boole jox nit. Ñeenti dëgg kenn du ko boole jox nit. Kuy jox nit dëgg par benn nga di ko jox ba miin dëgg, loo ko waxati mu jël. Waaw. Walakin akthara nnaasi lil xaqi kaarihun. Ku parparloo nag doo ko def. Lu mu wax rek nga ne baax na. Ci politique dafa am nag lu ci bees lu ñuy wax parité. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ashhadu anna Muhammad rasulullah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Anna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ama yonent bi nee na, ku dégg ñuy noddu, del wax la noddukat ba di wax. Mooy tax nga am carte d'identité ak carte électeur. Nee na aljanna dafa am benn appartement ca kaw Firdaws. Kenn képp moo ciy dëkk, te yonent lay doon. Ku dul yonent doo am, doo doon candidat. Yonent nag nee na moom candidat la.
Bu sañoon jot ca. Mu ne bu noddkat bi nodd nga di ko toppandoo, am nga sañ-sañu wate. Su daanee léegi nga wate. Ñu ne ko nu ñuy watee? Mu ne danga naan: "Allahumma rabba haasihi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aat sayyidina Muhammadan alwasila." Wateel naa ko pour mu jot ca wasila, te mooy appartement boobee. Ñun waa tànt bi yëpp, yaakaar naa wateel nañ ko tey. Bu subaa ñëwatee ak ni ma ko ko yéenee, maa Yàlla ko xam. Moom rekk laa ko yéene ci candidat yi. Te nag nee na su ca jotee, xam nga ñuy campagne léeg-léeg ñu ne su ma ci jotee def nangam, am déet? Waaw, su ngeen ma falee dëkk bi set. Waaw, su ngeen ma falee, aaw yi bañ wujju wir. Su ngeen ma falee kum neex ñetteel. Comme ça. Yonent bi nee na buñ ko falee ba mu jot ca kër googee, mu rammunu. Ah oui. Moo ko wax de, mu rammunu. Kon am mbokk mi neen Yàlla ko Yàlla jox. Amin. Moom kay wate gi mooy bu ñu nodd rek toppandoo ko. Bu noppee nga ne allahumma rabba haasi daawati taamma wassalaati alqaa'ima aati sayyidina Muhammadan alwasila. Bu ci jotee rek suñu affaire baax, Yàlla na ci jot. Dama doon jeexal ëmm ci dafa am lu ñu tuddee parité. Parité. Jigéen ñi ñoo yoroon benn vitesse, ñoom soxna Baas ñoo yor benn vitesse ba fi nekk nag mi ngi ñoom. Parce que xam nga jigéen politique am dafa xaw a social. Am déet? Te amutu fit. Moo tax du këpp kees ñaare. Lu néew lay këpp kees, ma wax la ko tey. Ñàkk fit woowu moo ko dugal ci du def accident bu garaaw. Waaye social geeg xam nu ñuy politiquer, dañoo jékki-jékki rek gis ko ci ñoom. Xam ngeen Aminata Mbengue Ndiaye, hein? Ka dëkk Xombal, nu mu tudd, Ayda Mbodj wala Bambey? Ki ngeen dëkk fii mu sant Tin. Konteel, konteel, konteel. Bu leen bàyyi woon ak seen bopp képp ñu campagne ak seen liste képp, léegi tey assemblée jigéen ñi kese fay nekk. Maa la ko wax. Dañoo social, ku ñu woo nga wuy si leen. Laaj leen. Waaye parité ñëw ne leen, hee, doo daan baa ngi nii, ku ko yéeg rétrogradel, defu première door koo yéeg. Loolu moo bëgg a yéexal doxub jigéen ñi. Moo tax les élections yi di ñëw, ñu ne la góor, jigéen, góor, jigéen, góor, jigéen. Foo jële jigéen ñooñu ak foo jële góor ñooñu? Te nag ma man mii, xam nga, parité ma tee dem assemblée. Ah oui. Ah, ma noppi sax man. Dégg nga, politique mbokk yi lu am solo la. L'islam séexluwu ko, bañu ko, araamalu ko. Au contraire, daf ne def leen ko. Bi yonent bi ñëwee Madina, su ko doxalutoon day agsi rek ñu song. Yàlla nu Yàlla boole jàmmal. Dégg nañ noddukat bi di noddu ci Cheikh Al Hadj Malick nee na kuy war raw ay buum ba say sëla nàmp doo bëri soow. Ne ci waxtaanu diine ba ñu noddu li xam te demoo, mooy ku moo kuy raw ay buum ba say sël nàmp ñooyam kepp. Kamal, Yàlla nañu fi yàgg fekk, te yàgg laa fekk ak sa mbokk yi. Wax dëgg Yàlla am ci saa boo leen waxee ñu wuy si la, ñëpp wuy si nañ la. Maa ngi ñaanal ci kaw ñëpp, ku lim juum, di ñaanal ci kanam ñëpp, ci di leen jégalu. Waaw, genn ñaan rek nag laa am, mooy Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.